Mbàkke jaaxal ma delloowaat la kàddu gi Serigne Saliou.
Jërëjëf sëñ Mbaye, li nga wax rek daa doy sëkk. Waaye li gën a ëpp solo nag mooy nit ku am ak dëddu la woon. Nit ku doon dund sunna la tamit. Ab suufi yu la. Boo ko doon melal ci ni mu nuróol ci ab tuutiwaay ak di dund sunna, ñaar ngay jël, sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Abdou Khadir. Dégg naa ci sëñ Siidim sëñ Abdou Khadir mu ni ba musaan toog fi wet sëñ Abdou Khadir, nee na da ngay jàpp ni sax ci taalibe la bokk. Waaye effectivement nag moom ci taalibe la boole boppam. Ndax ak cëriñ li muy neex neex ak taalibe ko dàq. Sëñ Bay loolu la doon dund. Te it sëñ Balla bu fekkoon daa doon jàng tubaab kese ak njabootam, taalibe gi du mel nii. Waaye njàngum tubaab bi jumtukaay la pour sëñ Tuubaa. Moo tax mu jàngi ko. Bëggul ku ñëw ci kër sëñ Tuubaa di ko jéem a nax. Bëggul ku ñëw ci kër sëñ Tuubaa di fi làkk lu fi war làkk ca du ko tontu. Lii moo waral mu def volontaire dem jàngi tubaab ngir sëñ Tuubaa. Njàngum tubaab muy may ngërëmul Yàlla ci sëñ Balla Coro la am. Beneen bu mu ci doon ay ingénieur ngay doon wala ay nangam nangam, waaye boo xam da nga ko jàng képp ngir ngërëmul sa mag Yàlla booleel. Te ngeen bokk bàyyi te yow nga bokk ci kër gu riis goo xam ni waa kër Lat Joor lañu. Soxna Coro Maros mi bokk kër Lat Joor, li Yàlla dimbalee ko maanaam imaam yoonu murid yëpp genn wàll gi mooy seen maam. Kon loolu mooy lam jaayante ak sëñ Mor Sali, loolu dara lambu ci. Moo tax keroog bi mu génnee àddina wax nañ ni sëñ Tuubaa dani maa ngi door a ñàkk ndey.
Ndeysaan.
Moom la wax. Ngir moom ba muy ñëw kër sëñ Mor Sali, sëñ Tuubaa moo ñëw ni sëñ Mor, kaamil bi maa ko bindoon, damaa dégg dañ lay bëgg a jox gan, ma bëgg nga defal ma ko ci. Waaye léegi kaamil boobu sëñ Tuubaa def ci ñëw soxna Coro Maros, ndax du moo barkeel ba ci njabootu sëñ Balla Coro ba sëñ Mbay bu déggee dara mokkal ko. Kon ndeke fàggu gaa nga dale ci soxna Coro Maros. Nee na lu mu dégg mokkal ko. Téere bu ma doon bu ma gisee tarjumaan ji mën naa ko mokkal. Loolu nag moom du affaire yi xuraafaat yi, tamit du affaire yi ay yu terre à terre. Loolu beneen dogalub Yàlla la. Xam nga ku gën a jamono indaale mbaa Yàlla mën ngaa mokkal lu ne.
Dëgg la.
Te loolu la Yàlla defal Seydina Muhammad, li yaxfir laka Allahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siraatan mustaqiiman. Am na 50 ans door am loolu de. Yàlla door ko ko wax. Kii daa gën a jamono Sëñ Tuubaa seeral ko, ci ki ko seeral du waxantu. Wax naa lu baree bari nit ñi duñ bàyyi xel ñi toppoon Sëñ Tuubaa ñoom kin toppoon. Man koo mos a dégg ñu ni Sëñ Tuubaa ko seexal te muy dëgg, noppet nga noppet na maa xam sa lu ñaaw. Ndax damaa xam Sëñ Tuubaa du def lu ñaaw, du ko wax, du lekk lu araam. Sëñ Balla bay na ba tàyyi jox ko. Sëñ Mbay mi loolu la doon nan daw lekku mbayam. Lu mu sa ñor ci toolam. Këram sax léegi-léegi daana am problème mu dépasse. Te ba pare mu ji hectare. Mu ñu ko waa hectare yi nga ji nag muy lii moom ma ko sëñ bee ko moom. Daal di koy ki fi nekkal Sëñ Abdu Mbar la koy jox. Mu jóge fi léegi digganteem ak ki fi nekkal sëñ Tuubaa nag kenn doxu fi. Mooy sëñ Abdu Mbar, mooy sëñ Balla Coro. Léegi nag muy dem di jox ñi fi nekkal sëñ Tuubaa. Bi ci desit mooy sëñ Murtalaam sëñ Tuubaa. Xam naa ko ci dëddu bu baax a baax. Du jullee ku ragalul Yàlla. Sëñ Murtala mos nañ ko indil kilifa ni ko na ko jullee, fekk kooka daa daan néewal ak jaamu Yàlla, mu ne moom lam nekkoon na ko doy. Daal di bañ. Waaye ci ndigalu sëñ Saliou moo ñëwoon jullee sëñ Bay keroog ca 1997. Kon nangu na ak jaamu yàllaam, nangu na it pëseefam ak ci yoonu murit, ndax ñoom ñaar nekk nan, bokk nañ jàng xam-xam, te koo bokkal daara xam nga ci moom ay jikko. Koo bokkal daara xam nga ci moom ay jikko yu positif ak yu négatif. Waaye sëñ Murtala xamulu ko dara lu dul lu baax. Moom tamit noonu, ndax ñoom léegi-léegi mu daana ànd ak sëñ Abdou Khadir jógee ca daara ja. Bu ñëwee yenn kër Cheikh Moussa ba ngoon jot ñu dem añi jee kër sëñ Fallu. Bu ngoon ñu àndaa daal di ñibbi. Waaye lépp nag li tax ñu ñëw ci dëkk bi mooy wut si ak mbaax doo nga tax, waaye mën nañu toog Daaru Nahim.
Dëgg la.
Nga xam ni leneen taxut. Bi ci desit mooy taalibe gi mu am. Mooy sëñ Mbay soxnaam jox na ko sëñ Abdou Khadir ko may ab jàllaab bokk. Mu sol ko soxnaam su tedd ni ko doo ci teg mbaxana, mun ya mbaxanam doomi sëñ yërëb doomi sëñ Tuubaa kenn du ci teg mbaxana. Moom sëñ Tuubaa lay xool.
Dëgg la.
Yërëb doomi sëñ Tuubaa, te kon mën naa jàpp sëñ Tuubaa sama mook sama baay bokk rek de. Waaye ñoom biñ ñëwee jamono sëñ Tuubaa daa joxoñ baayam, Yàlla fay ko ni mu def baayam ci rakam yi. Sëñ Tuubaa lii ma la bëgg wax moom la jëfandikoo ci baayu sëñ Balla Coro ak baayam. Dani nit ñi dañoo soxor la sëñ Tuubaa wax. Waaye bu ñu soxorul woon nee na ñëpp indi seen alliwa teg ko fi kanamu sëñ Mor mu jàngal leen, ndax moo leen raw réew mi. Falaw annahum lam yaxsadu kulla mahsadi la jaa'uka bil arwaahi turan bi tarxiili. Léegi ki sëñ Tuubaa wax lii nag mooy bàyyi sëñ Balla. Sëñ Balla it ak njàmbaaram moo ko may sëñ Bay mi nga xam ne daa ñëw gane jamono indaale lii. Waa ndax lii mu indaale baayam sëñ Tuubaa seere na ko ci baayam. Kon ndeke kenn ku ne boo sañoon sa doom gën la. Loolu nekk loolu fierté ak sëñ Balla Coro lay doon ci sëñ Bay mi mu am. Kon taalibe googu mu am ni ko sëñ Bay waxee léegi nga xam ni fonk doomi sëñ Tuubaa bokk na ci sëñ Saliou. Xam nga sëñ Saliou fu ëpp cër nekk daf koy xam. Ba am na kër yoo xam ne la seen bàyyi daan liggéeyal sëñ Tuubaa Moo tax mu fa daan dem di fa jëlee ay doom ngir bëgg ñëw ci daaraam barkeelu ca loola. Mu ñëwee ci sëñ Bay Mbàkke, nga gis ne kon sëñ Saliou def na yitte lool fekk sëñ Bay jaaxal ak jaaxal na mu ruxee booba jamono. Mooy xam ne ki muy fekk. Ñëw ni ko dama bëgg nga jox ma ñii ma yóbbu leen. Fekk sëñ Asan ak sëñ Ousseynou di ay doomam. Fekk sëñ Blaat nga fa, mu ne kii moom sëñ Blaat laa ko tuddee, moom laa ko jox. Waaye ñaar ñii moom bu la neexee yóbbaale leen ak man. Sëñ Saliou ni ko loolu moom du ma ne xanaa baal mu yóbbu xale yi rek, ndax yow noppi nga. Waaw, kon loolu ak taalibe la. Nga xam ni moom benn mooy sëñ Saliou 5 at la ko magee, wala 6 at. Waaye xoolul ci maanaam sama frère la ak ñoo bokk, déedéet. Waaye seen bàyyi sëñ Tuubaa lañ teg bët. Parce que ku mel ni sëñ Tuubaa cadeau la ci biir askanu Mbàkke. Ku mel ni sëñ Tuubaa cadeau la ci biir Mbusoobe, cadeau la ci biir lislaam. Amu ci kenn ku am bonheur bu ëpp sëñ Tuubaa. Askanu Mbusoobe amuñu ko, askanu Mbàkke amuñu ko, Sénégal amuñu cadeau bu ëpp sëñ Tuubaa. Yàlla nu ko baaxee rek ngir bëgg mu jariñ ñu. Waaye ndokk nag bi ko rakkam yi gëmee, magam yi gëm ko, fi ne sëñ Tuubaa am na lu jafe sëñ Bay. Ay baayam ci moom lañ jébbalu. Rakk baayam yi ci moom lañ jébbalu. Fereeram yi ci moom lañ jébbalu. Sëtam yi kenn du ko maame, doomi bàjjanam yi kenn du ko kale. Kenn ko mos a kale ci ndawam. Boobu sëñ bi day beru rek, mu ñëw jàpp ci mbubb ni ko baal beru bi, bu nit ñi toogee rek nga wéet. Sëñ bi dañu bërit bàyyi ko mbubb mi mu detteelu. Daa jug tiim ko ni ko diw bul kafateeg man, kaf induma àdduna. Kaf induma fi. Ñooñu nag la sëñ la ñu ànd na sëñ Tuubaa moom nag la mag ñi toppan. Mag ñi bi ñu ko toppee kenn ku ne sëñ Tuubaa la nga doon liggéey bàyyiwu ko mu yàqu. Xam nga ni sëñ Bay bu gën a jamono yàggut ak sëñ Tuubaa àdduna. Bu ma nee am mbaax gu réy gii ba nga mën ko gis, mën ko teg jawmi sëñ Tuubaa ci mbaax, di ko nuuraleeg Sëñ Abdou Xaadir, ndax ci sunna yu ak jaamu Yàlla mooy sëñ Tuubaa gërëmul jëmm, deret lay gërëm. Waaw, sëñ Tuubaa du gërëm jëmm ne deret lay gërëm.
Dëgg la.
Kon bu fekkoon daa gërëm jëmmi sëñ Balla rek bàyyi ko mu dem, sëñ Bay ndax dina mën a indaale ak mbaa Yàlla?
Déedéet.
Ah, ngërëmul sëñ Balla Coro tax man ko am. Ndax sëñ Balla Coro dina mën a am sëñ Abdou Mbar ak keneen ak keneen ak keneen. Kon da nga ciy yéege ni kon moo tax keroog bi sëñ Abdou Mbar ni sëñ Fallu damaa bëgg sëñ Mbay sañ ci jaaxal dekkal ko, sëñ Fallu da ko mu ñëw, mu ne ko yow sëñ Abdou Mbar sab sëriñ la wala sa mag? Mu ne ko sama sëriñ a sama maga. Mu ne ko déedéet, ab sëriñ di nga toog moom ci kaw lal? Muy déedéet. Di nga toog moom ci sées? Muy déedéet. Di ngeen bokk di xewlu? Muy déedéet. Mu ne kon sa sëriñ du sa mag. Waaw, mu ne ko def naa ko sëriñ ci changé loolu wax sëñ Fallu. Sëñ Fallu ni ko da ngay dem jaaxal, mu takk lam amoon lépp daal di fay dem. Kon la dal baayam dal na ko. Ndax xam nga ni maam sëñ Balla Coro ba muy jiyee gànnaar, sëñ Tuubaa gërëm ko, muy ñëw Bawal di sañ ci jaaxal. Boobu la gën a metti bi ko sëñ Mbay Mbàkke di dekkal. Kon ni ma ko mën a waxee daal mooy moom bete bete murid saadix la. Ne sëñ Daaru Asan Njaay mi sëñ Tuubaa wax ni moom ku ko jiitu ci yoonu Yàlla, maanaam dogalub Yàlla la, waaye dul ni di jëf. Kooku moo maanaam koo xam ne yoonu Yàlla kenn rawu ko ci, mu am doom tuddu Soxna Buso. Sëñ Tuubaa ni sëñ Balla Coro demal jël ko ndax njaboot gam ca war a am. Kon sëñ Mbay programmation sëñ Tuubaa la.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla def dolli tawféex.
Amiin.
Ñoo ngi jégg lu baax.
Tubaarkalla.
Temps bu xat xam dara da cee xajut.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Saliou Seck alxuraan. Yaakaar naa moom tubaarkalla jàmbaar nga lool, te itam wax ji leer na bu baax a baax a baax te am na solo.